La la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa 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 la ilaha La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Tàmbalee si nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha moom Cheikh Mouhamadul Bachir mi toog jotaay Serigne Touba, di ñaan mu yàgg fi loolu tànd ak wér. Waaye di beral nuyoo ak ziar Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall mi toog jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall, sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyoo fii ci Mbacké, ci institut islamique, di liggéey bu rëy bi nga xamante ni xam ngeen ni Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké tegoon na ko ci loxol Serigne Cheikh Jëmb Fall mi toogoon jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall, ñaan sunu borom dolli ngërëmam te tànn si barkeem, barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam ngeen ni liggéey bu rëy bi nga xamante ni tàmbali na ko fii bañ ko jox ak léegi. Li si njëkk, sëñ Mamour, mooy wodd bi nga xamante ni woddaat na ko barab bi. Te barab bi, sëñ Mamour, ñu fàttali ne ab stade la woon, maanaam barabu fowukaay. Yàgg na ñoo wax taarix bi ni ñuy def ba mu tabbi si loxol Cheikh Mouhamadou Mountakha, mu ne lii saa baay Cheikh Ibra rek moom moo ma si doy, jébbal ko kon taalibeem bu mag boobu di Serigne Cheikh Jëmb Fall. Yàlla nañ ko sunu borom dollee fayal. Mu liggéey ko ba toll fii tey jii, lépp tàbbiwaat si loxol Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda. Tey, sëñ Mamour, dina ko kon àllarba 22 ci weeru décembre fii ci Mbacké. Sëñ bi ni ñu boo leen xëyee dem leen ngeen tàmbaliwaat liggéey bi gannaaw xew-xew yi nga xam moo amoon si ginnaaw Cheikh Mouhamadou Mountakha. Ni boo leen noppee gont fekk ma Daarul Minan, kër Cheikh Mouhamadul Bachir, ñu fanaanee tudd Yàlla, yëndoowaat ko incha Allah, muy 24 heures yoo xamante ni baatu zikrullahi laa ilaha illallah. Xam ngeen ni njukkalee ko maam Cheikh Ibrahima Fall la wax, santee ko Serigne Touba Khadim Rasoul. Kon tey jii looloo ñu indi fii, wane ni liggéey bi tàmbaliwaat na. Gis ngeen mbooloo mi jóge nañ fu nekk daal di ñëw fekke si liggéey bu rëy bi tàmbaliwaat bi nga xamante ni bu ñu fi jógewaatee ñaan nañ suñu borom mooy jox Serigne Amdi Fall Modou Mbenda caabi yi mu jébbali ko Cheikh Mouhamadou Mountakha. Yàlla na ko suñu borom dogal, sëñ Mamour.
Ok, jërëjëf sëñ Alioune Badara Ndim, di la jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal mbokk yi ñu topp ci biir réew mi ak ci bitim réew, di santaat sunu borom bu baax ci desiwaat gi desiwaat fii ci stade bi, fii nga xam ne stade ba woon. Te xam nga ne Serigne Cheikh Jëmm nii mu mel yëpp moo ko ni melal. Tey Serigne Amdi Modou Mbenda war a yeggale liggéey bi, ndax Serigne bi teg ko ci loxoom, moo waxoon ne bis bi tey nañ fi xëy si tàmbali ko. Su ko defee suñ noppee àndandoog mboolem mbokk yëpp dem ci ki nga xamante ne bii mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha ngir yëkkati turu Yàlla wi nga xamante ne bii moom la ñu sant ngir diggante tey ak suba. Murid yaa ngi koy waajal bu baax a baax. Gis ngeen ne mbooloo mi ñëpp ñëw nañ, njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, mboolem fukki buntu kër yi ak ñaar ñëpp ñëw nañ tey ji ànd ak sëñ Amdi Modou Mbenda ci liggéey bu tedd bi. Sëñ Alioune Badara, xam naa du ma sori rek, dama laa daal jëbal kàddu gi, ndax ñàkkul ay waxtaan yoo xam ne war nañ ko fay jël ci mbokki taalibe yi.
Dëgg la.
Waaye nañ jàpp ne daal tey dañoo ñëwoon ngir tàmbali liggéeyu stade bi, buñ noppee dem ci Cheikh Mouhamadou Mountakha yeggale li nga xam ne mooy turu Yàlla bi.
Incha Allah dañ leen ko doon wan rek ànd ak sunu caméraman ni ngeen koy gisee si image yi boobu ba léegi. Kilifa, mboolem kilifa yi defar nañ fi seenub dal, fas yéene incha Allah dundal ndigal li. Bu ñu jógee si bisu Zikrullah boobu nga xamante ni bisum lëmb la ni ñu ko waxee, di nekk 4 waxtu si ngoon ba si ëllëg si 4 waxtu si ngoon. Loolu la Cheikh Mouhamadoul Mountakha santaane. Xam nga sëñ Mamour, fa la ñu jógee ci wàccaay, ñu ngi si bu wër a wër. Mbooloo mi ngeen gis fii, li ñu takku takku, bu ñu noppee ñoom ñëpp fa la ñuy bàbbi jëm, ànd ak ni nga xamante ni moom la ko sëriñ bi diglee, di akuk dal, maanaam mën a teewlu Zikrullah, kàddu sunu borom bi ni nga xamante moom lañ ko tasee si biir kër. Waaye loo si mën di xam daal mooy Serigne Cheikh Ndiaye Mbengue, ñu ngi ñaan sunu borom gën kaa kattanal te yàggal ko fi. Sëñ Mamour, xam ngeen ni mooy jëwriñu Serigne Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda, di jëwriñu liggéey bi. Waaye nag ànd kaak jël lépp tegaat ko si loxol ay doomam, ay taalibeem, di Serigne Fallou Fall moom sëñ Modou Aminta, ànd ak Serigne Moussa Fall Mbar ak mboolem njaboot sëñ Modou Aminta gi, waaye ànd kaak ay rakkam ngir nag daal di jëmmal liggéey. Waaye sëñ Amdi Modou Mbenda, mboolem rakkam yi teew nañ si barab bi ngir jëmmal ndigal li nga xamante ni Serigne Mountakha joxe na ko. Sëñ Mamour, sëñ Mountakha ñaari ndigal yi di liggéeyu tàmbaliwaat liggéeyu institut islamique bi ngir war ko wóyal, waaye bisub Zikrullah ni bisum lëmb damaa bëgg daal ñuy Zikrullah ma toog teewlu ko ànd ak Baye Fall yi. Noo ko jàngatee?
Sëñ Alioune Badara, xanaa di sant ndax lépp rek day ciy juble wane maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax wax na turu Yàlla wi cër bi ci Cheikh Fall am la bëgg a feeñal, maanaam moom la xam. Kon sant nañ bu baax a baax a baax a baax. Léegi rek la ñuy jot Yóbbanteb Serigne Fallum Serigne Abdou Khadir moo xam ne mi ngi noonu di dugg ci jumaa ji, ci jàkk ji julli tisbaar, waaye dana ñaan ci barkeb Serigne Touba ñu am ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall, am ngërëmal Serigne Touba Cheikhul Khadim.
Julli tisbaar.
Loolu mi ngi koy ñaan, nee na mi ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba ñu am ngërëmal Serigne Touba, nee na danañu ko ñaanal ci bis ci sikar si. Kon ndax ba ma ngoog, waaw, ndax xam nga kon daal turu Yàlla wi njabootu Serigne Touba gépp ñu ko fas yéene ànd Cheikh Mouhamadou Mountakha.
Ndax Baye Fall mu gërëmal sëñ Tuubaa rek moo ko yitteel. Est-ce que ndeysaan
Baye Fall yaa ngi koy waajal incha allah, xam naa ci kanam tuuti ci loolu la ñuy dox bu ci Yàlla, waaye daal foo ko takk ci mbégte romb na ko.
dëgg la.
Njabootu Cheikh Fall gépp bég nañ, ndax tey xam nañ ne la sëñ Touba waxoon, la Cheikh Fall waxoon ne ba àddinay tukki rek maag sëñ Bamba la ñu tudd ci lu wér, loolu la Cheikh Mouhamadou Mountakha confirmé.
Cey
Waxoon na itam nag yoonu sëñ Bamba yi may royukaay bi ku ma jéggi weesu nga diw ku agsiwul maa ngi yaakaar naa kon ku jóge ci bis bi da nga yittewoo xam Cheikh Ibra Fall mooy kan, xam nan ngay def ba mën a jëriñ ci moom. Loolu la sëñ Mountakha bëgg.
moom la bëgg, ndax woote na fi bisub xasaayit ni nañ ko yendoo xasida Sëriñ Bamba yi, tàmbali ko bëccëg bi ba juróom ba 5 heures si ngoon, 17 heures ñu daal di wàcce xasaayit yi. Waaye tey mu ne nañu def zikrullah, maanaam fanaanoo ko yendoowaat ko. Mooy li ngay wax rek, bële mu ngi ko wootee àllarba 11 fan la ko woote woon, bii mu woote ko àllarba 22 fan, 11 fan 11 fan boo ko takkalee 22 fan lay doon. Sëñ Mamour, loolu moom takkuk sëñ Cheikh Mouhamadou Mountakha moo xam li mu si jublu, waaye nag Yàlla nañ ko fekkee te tal ko, te ndigal li Baye Fall yi ñëpp wuyu si nañ ca loolu rek moom mooy xemamteefu Baye Fall, sëriñ bi woote ñu daal di koy wuyu. Kon nag Baye Fall yëpp ñu ngi leen di soññaat si liggéey bu rëy bii, incha allah fas yéene ko ànd ak Cheikh Mouhamadou Mountakha, fas yéene ko ànd ak sëñ Amdi Fall Modou Mbenda, fas yéene ko ànd ak mboolem njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Sëñ Mamour, kon liggéey baa ngi ni tàmbalee ne nañ fi dellu siwaat wax leen liggéey bi fan la toll incha allah. Ànd seeg suñuy technicien, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, sëñ Fallou Sow, El Hadj Fallou Sine, Abdou Sène, ñu ngi koy ziar. Waaye xam naa ni kon tëjee jotaay bi rek jëli kàddu sëriñ bi.
Waaw, te ñëw.
Ndeysaan.
Sëriñ baa ngi nuyoo. Sëriñ bi nee na asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Turu jëwriñ Serigne Fall
Ci turu jëwriñu Cheikh Ibrahima Fall ja
Cheikh Mamadou Moussa
di Cheikh Modou Moustapha
Sëriñ Fall
di sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Modou Mbenda Fall.
ñu ngi nuyu njabootu Serigne Fall gépp,
Mi ngi nuyu njabootu Cheikh Ibrahima Fall gépp.
teg ndigal nag ci
Teg ndigal ni nag ci
jëwriñam ji
jëwrinam ji
Cheikh Fall moom Cheikh Modou
di sëriñ Cheikh Fall moom Cheikh Modou Moustapha Fall.
ñu ko woowee Sëriñ Njaay Mbeng
Ñu di ko wooye nag sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng.
moo jox kàddu yi
Sëriñ bi nee na moo joxe kàddu yii
jëwriñam ji Sëriñ Saliou Fall
jëwrinam ji di Sëriñ Saliou Fall. Ñu di ko wax nag Sëriñ Saliou Fat Sow.
mu ngi toog
Mi nga nii toog ci mbaar mi.
moo war ko yi nga xam ne
Moog rakam yi nga xam ni
ñoo leen jox Serigne Fall.
ñoom la bokkal Cheikh Ibrahima Fall.
Ñu fekkee jotaay mooy
Ñi fekke jataay bi nag sëriñ bi nee na ñooy
gannaaw sëñ Cheikh
ginnaaw sëñ Cheikh ak sëñ Saliou, sëriñ Cheikh Ngounda Fall,
suñu Fall moom Serigne Fall,
sëriñ Fallilu moom sëriñ Aliou Fall Mbor,
suñu Fall moom
sëriñ Fallilu moom sëriñ Abdou Sakor Fall,
suñu Mortala Fall moom Serigne Fall.
sëriñ Mortala Fall moom sëriñ Ablaye Fall Ndar.
Day mel ni ñooy ñi fi teew
Day mel ni ñooñu kat ñooy mel ni ñi fi teew
ak sëñ Roxee Fall moom sëñ Mortala,
ak sëriñ Abdou Rokhaya Fall moom sëriñ Mortala Fall.
waa ko sëñ Mbàkke Fall ñëpp a teew,
Waa kër sëriñ Mbacke Fall ñépp a teew
sëñ Cheikh ci sëñ Cheikh.
ci turu sëriñ Cheikh Cokke.
Waaye nu xam nag kàddu yi
Waaye nag dañoo fab kaddu yi
doole ci sëñ Fall Daaru Xafoor,
dolli ci nag sëriñ Assane Fall moom Daaru Xafoor,
jëwriñ sëñ Fall
jëwriñu Sëriñ Saliou Fall ja.
fii daal ñi fi teew
Fii daal sëriñ bi nee nañu fi teew
mooy ñëw Serigne Fall bi
mooy njabootu Cheikh Ibrahima Fall gépp rek.
fab seen kàddu yi nag
Ñu fab seen kaddu yi nag jox ko nag sëriñ Falilou Fall, jëwriñu Sëriñ Modou Aminta Fall.
sëñ Fallu Fall sëñ Fall jekk dañ daan fab seen lépp jox,
Naka jekk dañ daan fab seen lépp rek jox ko,
rawatina kàddu yi nag.
rawatina nag kaddu ya.
Muy nuyu mbooloo mi nag
Sëriñ baa ngi nag nuyu mbooloo mi nag ci njabootu Cheikh Ibrahima Fall gii fi daje,
di ñëw Serigne Fall gi fi daje, di leen xamal ni ki woote woon moom
di leen xamal ni kii woote woon moom
ba muy woote nii la bëgg ko wuyu
ba muy woote nii rek la bëggoon ku ko wuysee.
wuy see ngeen ni nag
Wuysee ngeen ni nag.
si mel nag kaay la wuy ju nekk
Te sëriñ bi nee na kaay leen wuy si june
moo andi leen tab yi,
mooy indi leen dab yi.
bu ne andi leen tab yi nag andiwul ndaw
Buñ nee indi leen dab yi nag, ku indiwul ndabam
day mel ni mën naa ñàkk.
day mel ni kooko moom mën naa ñàkk moom.
Kon yéen ñi andi seen ndab
Kon sëriñ bi nee na yéen ñi indi seeni dab, yéen wane ngeen ni mënu leen a ñàkk yéen.
wane ngeen ni mën leen a ñàkk.
Jëw Sëñ Tuubaa ji itam
Jëwriñ Sëriñ Touba ja tam di Cheikh Modou Mountakha
Seex Muntaxa nii la ko waxee woon.
nii rek nee na la ko waxe woon.
Daa bëgg mu bis boo xam ne
Dama bëgg ñu wut bis boo xam ni dañ koy sant sunu borom
dañ koy sant suñu borom ci baaxee gi mu baaxee suñu borom.
ci baaxe gi mu ñu baaxee Sëriñ Touba.
Cant ga nag
Cant ga nag
ñu defee ko turu Yàlla
ñu defe ko nag turu Yàlla, ndax mooy li gën a màgg lépp.
nga xam mooy li gën a mag lépp. Waaye bis bi nag
Waaye bis ba nag ñu njukkale ko Cheikh Ibrahima Fall.
ñu njukkale ko, néewul nu cërale ko, néewul nu séddale ko, njukkale la wax.
Neewul ñu cërale ko ko, neewul it ñu séddee ko ko, dani ñu njëkkale ko Cheikh Ibrahima Fall.
Njukkal nag ka la defal moom nga ñëw.
Njukkal nag kala defal moom ngay njukkal.
Kon loolu baat bu rëy la, waaye
Kon sëriñ bi nee na loolu baat bu rëy la,
day mel ni gan la ci biir murid yi.
day mel ni gan la nag ci biir murid yi.
Waaye ni la bëggoon nag
Waaye nii la bëggoon nag nu defe ko ni.
ñu defee ko tàmbalee ngeen ko yéen.
Tàmbali nañ ko nag yéen.
Mu boole ci nag ni liggéey bi ñu doon liggéey nu waa ko Seex Faal
Mu boole ca nag ni liggéey bii ñu doon liggéey ñun waa kër Cheikh Ibrahima Fall nañ ko tàmbaliwaat nag ci bisub tey bii.
gannaaw sukkurlaay ji nag
Ginnaaw sikurullaahi ji nag
takkusaan lay doon ñu 4 waxtu képp ba 4 waxtu dellusiwaat.
takkusaan lay doon di 4 waxtu képp ba 4 waxtu yee dellu suwaat.
Ñu bëggoon a xëy nag
Moo tax nag ñu bëggoon a xëy nag tàmbali nag liggéey bi, soog a dem nag te turu Yàlla wa.
tàmbali liggéey bi soo dem tur Yàlla def nañ ko ba noppi nag ndax tàmbali nañ liggéey bi
Def nañ ko nag ba noppi nag, ndax tàmbali nañ liggéey bi tey.
tur Yàlla ba suñ bëggoon nag xewal yi fi daje ñu xewloo ko dem ci tur Yàlla ba.
Mu des nag turu Yàlla wa. Sëriñ bi nag bëggoon xiiwal yii fi daje nu xiiwloo ko nag te dem nag te turu Yàlla wa.
Waaye la muy dénkaan nag mooy
Waaye nag nee na la muy dénkaane nag
ay wut nekk
aji wujju ne
ka koy dimbali mooy
ka koy dimbali mooy ka koy won na muy wute ak na muy amee.
ka koy won nay wute ak na muy amee. Ndax suñ la wanee nooy wute
Ndax suñ la wonee na ngay wute te wonuñu la na ngay amee, man ngaa dem ba egg fa ñuy wute te doo am, wala boo amee tam aminoo du rafet.
te won la ngay amee, man ngaa dem àgg fa ni wute waaye doo amee tam rafet. Fan jëm nag murid yi, rawatina nu njabootu Seex Faal,
Fa ñu jëm nag murid yi, rawatina nag ñun njabootu Cheikh Ibrahima Fall gii, ndax bis bi moom ñépp a ko bokk.
ndax bis moom ñëpp bokk. Waaye suñ bëgg nu xam ne
Waaye sëriñ bi nag bëgg ñu xam ni kenn du fa am dara ci ludul nga yóbbu fa ab yar ak teggin.
kenn du fa am dara ci loolu nga yóbbu fa ab yar. Loo fa yóbbu lu lool nag
Loo fa yóbbu lu dul loolu doo fa jële loxoy neen sax nee na.
maa doo fa jëlee loxoy neen sax, ma ab coono nga fay jëlee.
Ab coono képp nga fay jële nee na.
Nu bëgg nag lu làmboo yar beeg teggin
Mu bëgg nag nu lamboo yar bi ak teggin yi,
yar bu fees dell ak teggin.
yar bu fees dell ak teggin, nga xam ni bët yi ñuy xoole sax ku la gën a lamsal say bët foofee
Xëy bët yi ñuy xoole sax ku la gën a lamsal say bët foofee gën la faa néewal say wax
gën la faa néewal ay wax ci lu dul ndigal, gën la faa néew ak dégg ci lu dul ndigal, yaay ëppale foofee ñu jëm.
ci lu ndigal, gën la faa néew ab dégg ci lu ndigal, yaay ëpp la foofee. Waaye kenn mënu fa amee dara daal lu
Waaye kenn mënu fa am dara daal lu ci lu dul ab yar bu ànd ak teggin.
ab yar ak teggin. Ñu bëgg nag ñu tàmbalee ko ci jéego yi di dox
Sëriñ bi bëgg nag ñu tàmbalee ko ci jéegu yi ñuy doxe, di dox nag doxinu tey, wax waxinu tey, def definu tey,
dox yu teey, wax wax yu teey, def yu teey. Kenn bañ a mere moroomam,
kenn bañ a morom mere moromam,
kenn ku ne jàpp fa fam jëm nii
kenn ku nekk jàpp fam jëm ni tam fay fekk ak lam fay fekk ak ñam fay fekk, lépp alali sëriñ bi la.
kam fay fekk ak lam fay fekk ak ñam fay fekk, lépp xaalis sëñ bi. Xaalis sëñ bi nag lu ko am mu jàppee day defar loola,
Alali sëriñ bi nag lu ko am murid jàppee rek day defar loola, waaye du ko yàq mukk.
loolu mu di ko yàq
Loo gis murid bi di ko yàq, di xeeb loola, di ko tooñ, dafa moomalewul loola rek sëriñ Touba.
di xeeb loola, daa moom lu loolu rek. Waaye lu moomale sëñ bi rek
Waaye lu mu moomale sëriñ bi rek faaw dina ko defar, defar rek la cay def nee na, waaye du ko yàq mukk nee na.
defar rek la ci def. Kon nan jàpp ni
Kon nag sëriñ bi nee nañ jàpp ni la ñu jëm, fa ñu jëm, lépp alali sëriñ bi rek la.
lan jëm lépp àll sëñ bi, kenn werante, kenn xuloo, la moom kenn waxale.
Bu kenn werante, bu kenn xuloo, la ca des moom sëriñ bi nee na kenn waxaale wu ko.
Kenn ku nekk na la sa jëm morom gënal sa jëm bopp.
Kenn ku nekk na la sa jëmmi moroom gënal sa jëmmi bopp ji rek.
Waxuñ sax nga yemale leen.
Waxuñu sax nga yemale leen de.
Xaalis sëñ bi kat la murid bu nekk xaalis sëñ baa gën a bon alalam,
Alali sëriñ bi kat lañu, te murid bu nekk alali sëriñ ba moo ko gënal alalam, moo ko gënal jëmmi boppam ja.
moo ko gën a jëm boppam. Kon nag kenn ku ne def
Kon nag na kenn ku nekk def fa mu jëm ni la fa nekk lépp alali sëriñ bi la.
fa mu jëm la fa ne lépp xaalis sëñ bi kon du fa yàq, du fa tooñ, du fa lore.
Kon du fa yàq, du fa tooñ, du fa lore, du fa loroo.
Kon jërë ngeen jëf.
Kon sëriñ bi nee na jërë ngeen jëf. Sëriñ bi nee na liñ dal nag ñun murid yi, nun rekk la dal.
Nun rek la dal. Murid bu nekk
Murid bu nekk
Bu sañoon
Bu sañoon
wenn xeet du laal ab sëriñ,
wenn ay du laal ab sëriñam.
du doon aw naqar,
Du doon aw naqar, du doon aw mitit, du doon ab coono.
te li ëpp ci murid yi lan def te du noona xamadi tax def ko, waaye defuñu ko ngir seenu jublu.
Te li ëpp ci murit yi lañu def te du noona, xamadi rekk a tax ñu def ko, waaye defuñu ko ngir seenu jublu.
Moo tax nag loolu sëñ bi naan li wolof di wax ni yéen ko dexa den dañuy déggoo, dañuy yëgoo ba nu jóg.
Moo tax nag loolu sëriñ bi di wax naan, li wolof di wax naan yenu ko di xëddeen, dañuy déggoo, dañuy yëgoo bala ñoo jóg.
Ñi dem lool, waaye nag la sëñ bi di jëkk digle boole
Ñiy dem bari nañu lool, waaye la sëriñ bi di njëkk a digle nag boole ci suñuy kilifa lañ àndal.
kilifa la àndal, suñu yoon ne ci sëriñ jàmbur, bu nu kenn rey sëriñ jàmbur
Ñun bu suñ yoon nekk ci sëriñub jàmbur, bu ñu kenn rey ci sëriñub jàmbur te sunub sëriñ nekk fi, buñ buuxul buuxloo, buñ xat-xatloo, buñ demee ba ca penc ma, nañ bàyyi nag suñuy kilifa ñu dem fañ leen di dalal.
sëriñ bu buuxloo, bu xarxarloo, bu nee ba ci pénc ma nan bàyyi suñuy kilifa fan leen dal. Ñun ñu yilif nag ñu ne fa xëy ñu yilif fa fee mooy ci pénc waaye bu yoonu kenn ne ci
Ñun ñii ñu yilif nag ñu nekk fa nga xam ni ñañ yilife fa ne mooy ca penc ma rek. Waaye bu yonnu kenn nekk ci ca biir kër ga lu dul ñu woola fa rek.
biir kër ga nan ne ci pénc ma nun murid yi suñu wooyee nag par kenn,
Ñañ nekk ca penc ma nun murid yi su ñu wooyee nag par kenn ñu dem nag.
waaye ñëpp ko dégg
Waaye loolu nag sëriñ bi nee na ñépp a ko déggandoo nag.
ku ne xool morom ja nag,
Nag ku ne xool morom ja nag,
bu ko morom bëggee def xool bët yi ku bët ndégg naa ne ngeen ñuy fàttali bu baax Sëñ Tuubaa ba
bu ko moroomam bëggee def na ko xool nag bëti kuy bët ndigal la nga ne. Ñuy fàttali ko nag baatub sëriñ Touba ba Cheikh Saliou Mbacké.
sa Saliou Mbacké ci moom ngërëm
Ñu ngi ñaan suñu borom dolli ñu ko ay ngërëm. Dafa wax ni murit bu nekk la muy ñee moroomu muritam mooy lam ko gën a nuroo sama baay Cheikh Ibra rek.
bu nekk la may ñee morom mooy la ko gën a nirool sama baay. Kon nag leen xoolante ku ngeen seen muy jaay daraja di waaxu bëgg a dugg ci kër ga, ñun ñëpp xool nañ ko bët yi ku bët digg la
Kon nag nañ xoolante, ku ngeen seen muy jaay daraja di waaxu bëgg a dugg ca kër ga, yéen ñëpp xool leen ko bët yi, kuy bët ndigal la nga nee di dem, kuy xëtt ndigal la nga nee di dem.
ku loolu nekk sa xel doo ko def, doo ko def dara mënu faa jëriñe nag
Ku loolu nekk sam xel nag doo ko def mukk, doo ko def lu te dara mënu faa jariñe nag lu dul baatum ndigal rek.
baatum ndigal. Gàcce mu daal mooy sëñ bi nii dem leen nelaw yi nga yaakaar ni gàddu sa bopp dem ci loolu tool wala sa simiñ mooy tax am dara.
Gàcceeg murid daal nee na mooy sëriñ bi ni dem leen nelawi, nga yaakaar ni nag gàddu sab gopp dem ca tool ya wala sa semiñ mooy tax am dara.
Bu simiñ ne nelaw leen
Bu sëriñ bi neen dem leen nelawi, seetal nag fa gën a nooy ca lal ya nga tëdd fa, foofu rek la njëriñ la nekk.
fa gën a nooy ku dem fee jaay leen du loolu
Kon nag ku dem fee di fa jaay nag leneen lu dul loolu, lu la dal itam fa saasa na nga xam ni yaa ko def de.
lu la daal itam yaa ko def, bu la dal fa sax itam def nga lu ndigal
Bu la dalu fa saasa itam ca def nga lu dul ndigal, seenu ni faaw dina la dab rek. Kon jërë ngeen jëf, na ñëpp yóbbu ab yar bu ànd ak teggin.
na ñëpp yóbbu ba.
Sëriñ bi nee na jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Sëriñ bi nee na xéewal yi noppi na, nañ ñëpp nag ànd dem xéewalu ji. Bu ñu noppee nag soog a jóg nag ànd ak sëriñ bi dem. Jërë ngeen jëf, murid yi ndigal laa ngi noonu waaw.
Fa la ilaha illallah. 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 Fa la ilaha Fa la ilaha illallah. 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 La ilaha illallah. La ilaha. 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 La ilaha illallah. Fa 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 la Fa la ilaha illallah. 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 Illallah.